Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si yonenteem bu tedd ba Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, sant suñu ñaari waajur, sant Serigne Touba Cheikhul Khadim suñu yaakaar tey ak ëllëg, delloo njukkal suñu maam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina Fall ma déggen Demba. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Soxna Maymuna Jeeju si caméra bi, sëñ Xaadim, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Noonu la ñuy ziaree bu baax Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla fan bu gudd lool te mu ànd ak wér-gu-yaram. Noonu la ñuy ñaanalee bu baax xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Amdi Khady Fall, di ko ñaanal Fall yaaram fan bu gudd lool te mu ànd ak wér-gu-yaram ci daraja yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Noonu la ñuy ziaree bu baax sunu personnel bi, Jant bi FM, Leer gi FM, Ceeñeer FM ca Ndakaaru, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Buñ ko tegee suñu loxo jëwrin Abdoulaye Samb bu nuyul ñu mboolem waa personnel bi. Mbokk yéen a ngi ci émission ëttu xasida yi, tey ñu ngi ci ànd ak sunu yaa boy yaa Ndey Fatou Niang moom maam Abdoulaye Niang xasaayit géwélu Cheikhul Khadim. Di rafetlu tamit accepté bi ñu accepté pour ñu ñëw fekk la fii tey am ak yow émission bi. Tey buñ bëggoon a xam kan mooy yaa boy Ndey Fatou Niang ak fan la ganee àddina, yaa boy nga ñëwal ñu si.
Soxna Ndey Fatou Niang, ah, bu bëgg Sëriñ Fallu, soxna Ndey Fatou Niang bëgg xasaayid yi, soxna Ndey Fatou Niang di ab taalibe bëgg a doon murid saadix nag, waaw, doon yaay Fall. Kooku loolu daal laa xam. Maa ngi juddoo nag Ndar ca koñ bu ñuy wax Pikine Soor Dagga, foofu laa juddoo, waaw. Waaw, man de xam naa ne mënumaa xam sax kañ laa door xasaayit, ndax damaa judd rek nekk ci. Maanaam bi ma juddoo xàmmee ci laa gis xasaayit yi nekk ci. Waaw, li tax nag ñu gën cee nekk xëy na sunu baay ba rek moom moo liggéeyal Serigne Touba, Serigne Touba fay ko, lool rek la. Waaye daal bi ñu juddoo xàmmee ñun nekkoonu woon lu dul nag di nekk ci xasaayit yi rek, di jàng xasaayit. Moom it mënu koy jàngal ci mbindum loxo boppam, di nu jàngal xasaayit yi, di nu ko daajloo. Waaye ñun wax dëgg Yàlla mënumaa xam sax kañ laa njëkk a tàmbalim njàng, ndax boobaay xale lan, waaw. Waaw. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Auzu bi kalimati llahi taamati min sharri ma xalaq, la hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Habli burara xenel xarora abdan surora le kolle habli burara xenel rora abdan surora le kolle habli burora xenel xarora abdan surora le kolle habli burora xenel surora waskur xilami wa madka bila ya malami wa sadli sayani nawwir janani safi amane wa zid ba سوست دايرا لخوتا تميرا يا فلتك في جورا لمن عن خزيا من دالا دلالة وبالآلال خالد زر خني تابا خود للكيف تابا وقبل ما تابا يا خير ربي خير ربي Taxayal be ba dayte salli wa sallim alal mo Sëriñ Fallu wa kulle asembelante jumaa ji ma na ko rabi ñëw. Sëriñ Fallu sa ndox mi waayal na Tuuba de moo ñàkk nawle ci xeete. Sëriñ Fallu ki jar na xam le moo gën ci gisal njéeréer yee daa yàq tool. Sëriñ Fallu moo leen ko aaye bañ gisal njéeréer yee daa yàq. Sëriñ Fallu moo leen ko aaye bañ génn reer.
Macha Allah, sunu maam Abdoulaye Niang, yàlla na Yàlla yokki leeram te taas ñu ci barkeem, ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaa Ndey Fatou, njàng bi neex na lool, macha Allah. Tey suñu bëggoon a xam yaa Ndey Fatou Niang, ndax programme yi mu ngi partout, ndax ñu ngi lay woo fu nekk ngay dem ay programme.
Soxna May mun a soxna May, ah, loolu moom ba ma ci laajee naa ci sawar lool, ndax tubaarkàlla macha Allah, ni ma koy faral di waxee rek ci émission yi, di wax ni ñun suñu jëmm yi kenn woowunu ngir suñu jëmm yi, waaye nag daa fekk ne dañoo soxi ko ci ku liggéeyal Yàlla ak yonent bi ak borom Tuubaa Mbàkke ci xasaayitam yi. Nit ñi dinu woo ngir di namonti kook moom nostalgie bi, maanaam di baat ba ñu ciy fàttaliku baat ba waral ñu dinu woo fu nekk nag, wax dëgg Yàlla, dinu jàngaloo xasaayiti Serigne Touba yi ngir namantikook Baye Abdoulaye Niang. Waaye du sunu jëmm yi, Baye Abdoulaye rek moo tax mu ñu dinu woo. Programme yi nag ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, wax dëgg Yàlla ñoo ngi ciy sant bu baax a baax. Képp koo xamante ni soxla nga nu, ñun da nga nu woo, boo nu woowee danañ dikk def sunu kemtalaay kattan. Waaw, ñoo ngi ciy sant bu baax nag, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Tey yaa booy Ndeye Fatou Niang bu yëkkatee xel yëpp dem ci Baye Abdoulaye Niang.
Alhamdulilah.
Tarbiyu ko tey ba yegg si fi nga toll tey, sa digganteeg Baye sunu maam Abdoulaye Niang.
Ndeysaan, kooku de moom mënuñu ko fay laay wax sax, ndax nii nga nu gisee ñu toogee noonu la ñu daan boolee ñu toog benn place par àllarba, mu di nu bindal xasaayiti Serigne Touba yi, di nu ko jàngal. Kon kooku mënuñu koo fay. Lépp lu nu mën ci xasaayiti Serigne Touba yi rek, ginnaaw Yàlla ak yonent bi moom la. Moom moo nu ko daan jàngal, di nu ko bindal, di nu ko jàngal, di nu ko yëkkatiloo. Ba tax na sunu digganteeg moom nekkatul woon sax diggante baay ak doom. Sunu xarit la woon, ku nu bëggoon la, ku nu soppoon la, waaye moom it mu wëlbat ko sopp nu, bëgg nu ngir jëmmi Serigne Touba xasaayid yi, bëgg doom lool, waaye teg nu ci yoonu siraatal mustaqim. Waaw, jàngal nu, daal nuy jàngal xasaayid yi. Wax dëgg Yàlla yar nu itam, xamuñu lenn lu dul xasaayid yi Sëñ Tuubaa yi, te moom moo nu ci nàmpatal. Ñu koy sant bu baax a baax.
Sunu maam tey da leen daan dajale di leen ko jàngal.
Waaw, daf ñu daan dajale par àllarba.
Par bayit.
Waaw, par bayit, waaw, par bayit. Kenn ku ci nekk dalay dalal kalaamun la nu njëkk a kiiwal, ndax kalaamun nee na kiis la. Moom la ñu daan jàngal ba nu noppee mu dalal nu yasuru ina la maana muy ababtu bi ak yeneen xasaay di ay lam yabdu, ay am di wa shukri li man di ñu jàngal tamit ci olofal yi, yenn olofal yi rek. Waaw, moom daal ku sonnoon ci ñu mokkal bu doon te ñaari bayti xasaayit sax. Waaw, ku sonnoon ci ñu mokkal ko nag, ndax daf ñu daan neexal sax, daf ñu daan def ñuy rawante, ndax waa koñ ba dañ daan ñëwaale sunu morom yi ñu daan àndal, dañ daan ñëw di jàngale ci xasaayit yi. Waaye moom da daan def bu nu ku mokkal wala ku raw sa morom rek mu neexal la. Daan na tax ñuy góorgóorlu di gaawante di rawante.
Mu mel ni maam Abdoulaye Niang tey dafa yaroon ab njabootam, maanaam ci bennoo, ci bëggante. Ndax tey ginnaaw ñibbi na aljana, ndax loolu mi ngi ak yéen ba léegi?
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, ku ci gis sa morom, surtout ñun ñii nag nga xamante ni ñun la boole woon njabootam gépp, ñun dañoo bëggante, ñun amuñu koo bokkal baay ak koo bokkal ndey ak baay. Waaw, magay jiitu rek, ñun ñëpp ñu topp ci.
Bëggante nag fu nu nekk sax danga naan ñi ay moroom lañu, donte ñoonu mag fuuf nag. Waaw, waaye fu nu daje dañuy waxtaan, di kaf, di ree, di dàqi bëri. Fu nu daje dañuy waxtaan. Ku sori sa moroom it mel na ne jege nga ko, ndax ñu ci bari sëy nañu, waaye kenn ku ci nekk boo demee ci sa kër moroom day mel ne yaa ngi ci sa kër. Benn googu moom moo ko def ci ñun, ñoo ko koy sante bu baax a baax.
Te yaa booy Ndeye Fatou, sa diggante ak axlu xasaayit, jànkatu xasida yi, ndax relation baa ngi dox?
Waaw, samay ñii samay yaay lanu. Ñii ci wàllu jigéen ñi, ku ci mel ne soxna yaa Fama Ndiaye, ku ci mel ne soxna Penda Baydi, ku ci mel ne soxna Khady Ndiaye sama xarit, ku ci mel ne waaw soxna Khady Ndiaye bu nga ñooñu, ñoom ñoonu motiver sax, ñoonu gën a motiver ñu gën a nekk ci xasida yi. Waaw, ndax ñoom ay jàmbaar lañu, surtout yaa Fama Ndiaye tubaar kàlla, ndax moom ma nga daan ànd ak soxna Jeyna ba Lam. Ñooñu ñoonu motiver pour ñuy jàng xasaayid yi, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñu góor ñi samay càmmiñ lañu, ñoom ñëpp a ma bëgg, di ma soññ, di ma fu ñu dajeeg man, di ma tatagal, di ma jox sama wàccuwaay. Kon man maag jànkatu xasaayid yi amul benn xaar ma Yàlla, te ñun ñëpp noonu la ñu war a mel. Waaw, barke borom Tuubaa. Xasida yi rek leenu bokk mënuñu koo séddoo, muy xasaayid yi Serigne Touba yi. Waaw.
Tey maam Abdoulaye Niang mi nga xamante ne tey mooy seen waajur, Yàlla def ko mu doon kilifa bu mag koo xamante ne ci axlu xasaayit, tey ngeen bokk ci njabootam, fierté boobu naka ngeen koy dundee yéen en tant que doomu baay maam Abdoulaye Niang?
Di ci sant, di ci bége rek. Bu nu gisee ku koy roy sax dañuy bég, lu nu am jox la. Barke alxuraanu karim. Ndax moom li mu liggéey monument la ci murit, monument la ci yoonu murit. Ñëpp a ko xam, loolu ñëpp a ko xam. Ñun fu nu toog dañu koy wax. Ñi koy roy buñ leen gisee dañ leen di bëgg, ndax moom ay mbiram du fay mukk ilaa yomi diin, ndax air bi moo barkeel. Barke sëñ Fallu. Ñun kooku sunu fierté la, du sunu baay rek yem ci, ndax moom da daan wax am naa doomi ruu, te ñun daf ñuy leer ni am na ñoo xamante ni nit doo ko gën a bëgg baayam, waaye ñun am na ñoo xamante ni yenn saa yi ñu wax ci sunu waajur yi loo xamante ni ñun dañuy mujj jël sunu bëgg jox leen. Barke alxuraan. Waaw, Baye Abdoulaye, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Waaw, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Bëggoon naa bi may tàmbali laa ko waroon a def. Tey da ngeen noo fekk ci tiis, waaye nag tuddee wuñ ko tiis, ak cant lañ ko tuddee, ndax ndogalu Yàlla la te nangu nan ko. Koo xamante ni moom moo nu daan indi sunu chauffeur, léegi lan nu woo, ñu wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Koy wax sëñ Ousmane Wade, di sunu doom, di sunu rakk. Tey lii nuy def, bu fekkoon leneen la kon duñ ko def, waaye lii nuy def ñoo ngi ko ci fasal, di ko ci ñaanal bu baax a baax a baax. Ku bëggoon Baye Abdoulaye Niang la. Foo duggee ci otom jës bul xulóob rek lay teg, di animel ba di yàgg. Kon koy ñaanal sunu borom bi fa mu jëm ak weer wi mu dem, ñëw indi ay nit bay wàññeeku.
ak safar gi
Léegi léegi bi ngeen woowee ba pare lan woon def na soog nelaw na, waaye Yàlla mi nga xamante ni moom moo indi fi jàmm ñi di leen fi jëlewaat, moom mi ko fi jële fii mu ko jële, Yàlla na ko fii mu ko fa mu ko jëmee, Yàlla na gën fuuf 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 fii mu ko jële. Barke alxuraanu karim. Xale bu baax, xale bu bëgg nit, xale bu brave, xale bu laabir. Waaw, ñun de mësunoo yóbbu sunu xol tànk. Kon nam daan yóbbu ñuy jàng xasaay di, Yàlla na ko Yàlla teeru, teral ko ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, xasaay di ak barke weeru safar bi. Koy ñaanal bu baax.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Ñu ngi la koy masaw bu baax te di ko jaale képp koo xam ne njaboot gi nga ci kër gi rek. Suñu borom yërëm ko te xaare ko àjjana.
Amiin yaa Seydina Ousmane turandoom.
ci barke weeru safar gi. Ndeysaan.
Yàlla na ko teeru.
Amiin kay, amiin amiin.
Barke alxuraanu karim.
Yaa rabbal aalamiin.
Barke Sëñ Fallu sama yaakaar teeg ëllëg.
Amiin kay. Tey buñ la doon laaj yaa booy Ndeye Fatou ak daayira yi, ba xam ndax am ngeen daayira yoo xamante ne yéen a ngi ko yoral seen bopp, di ko gérer rek yooyu noonu.
Waaw, daayira ñun daanaka ci daayira lañu juddu. Comme àllarba boobu ma la doon wax, àllarba boobu daayira la woon, ci lañ daan jàngale xasaay di. Tey jii soxna Mame Bousso sama mag, xam naa gisoo ko tey, dafa ñëwagul ak seegul, moo tax mooy borom laafa bi. Looloo tax teewul ci émission bi. Soxna Mame Bousso Niang moom moo yor léegi daayira boobu, àllarba boobu, ay tout tànk maam Jaara di leen jàngal, yore ay xale, ay tout tànk yu góor di leen ñuy jàng xasaay di yor daayira bi, moom muy jëwriñ ci jigéen ji. Kon ñun daayira ci lañ juddu. Fii ma nekk ci di fa sëy sama kër borom kër tasawudu si xar, fa la nu bokk ci daayira ba, sama doom yi ci lañ bokk, ci kuréel ba lañ bokk. Daayira soxna Maam Mariama Diop ci lañ bokk.
Daayira wilaaya ci lañ bokk. Ñun ci daayira lañu xam. Daayira lañu xam, bu ñu juddoo ba tey daayira lañu xam. Moo nu def nii nu mel. Daayira daanaka fa lañ daan répété. Ndax daawuñu toog ci kër yi di répété, déedéet. Bu nu masaan daayira bu masaan a jot, même boo moomee raxas ndab da ngay gaawantu ngir mën a dem ci daayira ba. Daayira rek lañu xam. Xëy na léegi lañu amul jot, sunu doom yii remplacé nu fa ngir programme yi nii dem, waaye ñun daayira rek lañu xam. Waaw, ba léegi so daayira Taysiroul Aziz soxna Mame Marème Diop bu altine bi tamit sama rakk yii ñoom ñoo fa wutu bu ma ñëwul. Kon ñoo ngi koy sant bu baax moom it soxna Mariama Diop Karakoso.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah. Te yaa booy, tey bu ñu doon laaj tey ndax daayira Mawaahibu Naafi bi nga xamante ne moo lëkkale jànkatu xasida yi, ndax yaa ngi ci biir?
Daayira boobu nag sama papa moo ci bokkoon.
Ah, maam Abdoulaye.
Waaw, Baye Laay moo doon jëwriñ ci. Ànd naa fa ak moom, ànd naa ak moom ba tay dem ci jàng ji. Dem naa ak moom ba Koungheul bi ñu ko moomee. Dem naa Njaareem, ànd naa ak moom ba tay ci daayira bi. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah. Tey yaa booy Ndeye Fatou, nga nekk ab soxna, nekk ci waar bi di xitmaal Cheikhul Khadim. Ndax yomb na wala yombul?
Yombul nag. Yombul moom. Waaye nag sant rek.
Wallaay.
Xam nga lu dul dëgg du yàgg. Te ñun tubaarkàlla macha Allah, ni ma la ko waxee rek. Ah, ba nu dañu judd rek suñu bàyyi xam ne jigéen lañu te ay géwël lañu. Mu daan ñuy teel a dugal ci xasaayiti Sëñ Tuubaa yi. Jàngal nu ko nag, wax dëgg Yàlla, daan nu wax bu ngeen koy jàng bu leen bàyyi sadda, bu leen ko bàyyi. Te bu ngeen di jàng na ngeen muuru ba daj. Te ngeen sellal xasaayit yi te bu leen ko booleeg dara. Looloo tax ñun wax dëgg Yàlla, ah, yombul nag moom. Ndaxte jigéen rek, ndax jigéen dafa am kilifa te dañuy am ay borom kër. Kuréel gi maanaam am na ñu ci bari ñu ci bokkoon ñoo xamante ni sëy nañu. Ñu ci bari yenn saa yi da nga leen di soxla doo leen mën a jot ngir xat-xat yi jamono ak xat-xat yi sëy yi. Waaye nag sant Yàlla rek. Sant Yàlla bu baax, di ñaanal suñu borom kër. Ñoom ñu nu wooyee fal nag ba fu nu woo rek ñu mën a dem. Ñoo ngi leen di ñaanal bu baax. Suñu borom bi defal leen tawféex ak taysiir te barkeel njaboot gi. Ñu dund ba njaboot gi di leen teral. Loolu la ñuy ñaan suñu borom bi, Yàlla na nu ko defal. Barke alxuraanu karim, barke xasaay, barke Sëñ Fallu.
Allahumma amiin. Yaa booy, xanaa ñu bàyyi la rek nga yëkkati waat rek, incha allahu rabbi.
Waa, xam nga li taxoon ma yëkkati Cheikh Mbacke ràññi naa la bi.
Waaw.
Sëñ Cheikh Aliou. Tubaarkàlla.
Sa soppe la nag.
Sama soppe la lool.
Wallaay.
Te Daaru Xuddoos bi tubaarkàlla. Da koy bëgg lool.
Ci gën a yéeme nag, sànq këram laa jaar.
Waaw.
Ne ko ñaanal ma émission ba ñu ngi koy dem tourner.
Est-ce que waaw.
Fekk foofu.
Ndeysaan.
Ndeye Fatou.
Waaw.
Waaw, mu tàllal ma ñaan.
Wallaay, barke borom Touba. Waaw, ndax ñun Daaru Xuddoos rek la ñu am, sunu baay ba Daaru Xuddoos rek la amoon. Ndax sëñ Mbacke Diop Kalsaan a ngi nii ñu jàkkaar lool këram. Te moom foofu lay siyaar. Moo tax sànq bi may ñaanal xalifa yi, ma ñaanal sunu xalifa boobu Cheikh Bayla Diop. Sunu borom bi yàggal ko fi te wéral ko. Sëñ Bàcci Diop. Sunu borom bi yàggal ko fi te wéral ko, ak jigéen ak i rakk magam yëpp ak i doomam. Barke borom Touba. Cheikh Mbacke ràññi naa la, yaay mos doole. Del seeti naa ni yaaraw tabaski lool.
Cheikh Mbacke
ràññi naa la, yaay mos doole. Isaan del seeti naa ni yaaraw tabaski lool. Cheikh Mbacke ràññi naa la, yaay mos doole. Del seeti naa ni yaaraw tabaski lool. Ndeysaan. Mos doole. Waaw. Ne yaaraw tabaski. Alhamdulillah ala kawnu rasul. Muridi ngeen déglu ma, ndam buñ ko suul. Sëtu Xadimal Mustafa, sëtu Xadimal Mustafa, sëtu Xadimal Mustafa xayr rasul lawal jalali wal jamali wa nusol. Ma sulli say jaloore gaynde Fatma. Ni bi la Yàlla aare man nga lee mu at ma. Cheikh Mbacke maa di sëb géwal ma way la, man gontu naa la, jànq naa la, xëy la. Doo bisu doo xam fakk, yaa di gor si ma gor fi oto naa la may salar si. Cheikh Mbacke yaa tedd, yaa teggiinu am teraanga, yaa ñàkk tuuma ya amuloo raanga. Yaa gaaw ci soxlay waa Kajoor ak waa Njaambur, ku ne nga naa Cheikh Mbacke fay na say bor. Waalo ko siin Waa Jolof ak waa Njaambur, Gànnaar ba Fuuta, ñëpp naa la maalum.
Dëgg la.
Doo fàtte fàttaloo ko dox di bote, doo futi kooko suti kooko bodde.
Dëgg la.
Cheikh Mbacke doo bodde, doo gëdde, yaa ni wodd, yàlla na say bañ yëpp xëy ni kodd.
Dëgg la.
Walaay baax, walaay baax, walaay baax. Bu doon tere amay bañ, doo gis ku bañ Cheikh Mbacke mbaa ku koy fañ.
Dëgg la.
Du wetu kub soppeem ba tax mu bombe, du wet ci biiri noonam ba def fa njombe.
Dëgg la.
Xajul fu sew, mësula jëw, du wax miim te foo ko jëw ñu caw la kon ne leen xiim. Xut booraa ngi mooy dogal di atte.
Dëgg la.
Labay ko wuy si naa la, bul ma fàtte. Nee naa nërëm ci mi atte pays bi, nee naa naraw ci mi donay sëy ba.
Dëgg la.
Jam nga faral Cheikh Mbacke yaa dib dan fa mel ne daarul janna. Mboolem sa xeeti bopp yaa ngi xaajaan, xii jow la kii xoj li di caaxaan. Kër yi tabax ngay séddale Ndakaaro, ay junni ngay séddale Ndar ba daaru.
Dëgg la.
Piisi mbaseñ ak toni ceeb ak saaña ngay may waaju la gedd gaañu.
Dëgg la.
Mbàkke ba Jurbel koo fi gis mu tuuse, sa bong la yor yow ku la bañ moo xuuse.
Dëgg la.
Cey li mu def ci réew mi yaaru Sénégal, cey li mu def ci réew mi yaaru Sénégal. Ku bañ Serigne Cheikh Mbacke yàlla du la baal. Ku ràgg kay mu faj la mooy tabibu.
Dëgg la.
Boo ko tawatee mu faj ko mooy abibu.
Dëgg la.
Mooy rahmatan lil alamina turra, loo ñàkk ne ko maa ngi aw ma dara. Daaru Xudoos, Daaru Xudoos, Daaru Xudoos dana fay dinaa moo def na fay xay may waloor ni leen moo appareil yaa nga fàkkinaas di korne.
Dëgg la.
Suuf sa sabaay bu tedd ba ko borne, moo ndiraay bi moo fi def jumaa ji, moo andi Seex Bamba ci biir mooy waajal. Moo ndiraay bi moo fi def jumaa ji, moo andi Seex Bamba ci biir mooy waajal.
Macha Allah, yàlla yàlla wéral baat bi, yàggal la fi lool ñang te ànd ak wér gu yaram.
Amin amin, barke borom Tuuba.
Mu mel ni nag sunu maam ni mu yaree woon njabootam gi, daa mel ni yow noonu nga def sama càmmiñ yi.
Waaw waaw, wallaay ndeysaan, tubaarkàlla, déggoo ma ne dafa law tequnu rek.
Wallaay.
Waaw, lu baax boo ko dee def na nga ko xam. Waaw, lu baax.
Waaw.
Looy doomu aadama lu muy def rek na ko xam.
Wallaahi.
Ndax loo bañ sa doom def ko bu ko def. Xam naa loolu moo waral lii lépp rek. Loolu moo waral lii lépp.
Dëgg la.
Waaw, yàlla na nu yàlla bokk defal jàmm ñun ñëpp rek. Ndax moom lu mu mën a doon rek, soo bañee sa doom def ko bul ko def. Kon yàlla nu yàlla xiir ci lu baax.
Allahumma amiin.
Barke alxuraan.
Amiin yaa rabbi.
Barke xasaayid yi.
Amiin amiin. Suñu maam de a Baye Ablaye Niang mosoon naa dalal benn jàngkat. Moom mu ne ma Baye Ablaye Niang daan na wax naan xasida yi ndëndu buur la de su ko tëggal baadoo la.
Déedéet.
Waaw.
Ku ko bëgg rek daan na wax na ngeen fexe ba bu leen ko defal ku ko bëggul. Bu leen ci yem million. Bu leen ci xeeb dërëm. Bu leen ko jaay fu ñu ko waxaalewul. Moom ay kàddoom boo ko toppee fi nga bëgg a yegg daa fa yegg. Amoon na ay anecdote yu garaaw yoo xamante ni macha allah moom tubaarkàlla ci waxi mag ñi rek la daan sukkandiku.
Ndeysaan.
Waaye moom amoon na fulla ju doy ni ku ko soxla rek la ko daan defal.
Wallaahi.
Waaw, ñun ñit wax dëgg yàlla ci loolu lañu sant te ci lan fas yéene sax. Fu nu woowul duñ fa dem. Boo ko soxlawul duñ la ko jël, ndax nag yaakaar naa ne ku ko soxlawul du la woo.
Déedéet.
Te ñun fu nu woo rek la ñuy dem. Waaw, duñ jékki-jékki rek dem fu nu woowul, déedéet. Boo nu woowee daal danañ ñëw.
Wallaay.
Waaw, ndax loolu rek nu tax a jóg nag.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah.
Bégal nit ñi rek ci xasaay di Serigne Touba yi.
Macha Allah.
Waaw.
Ndeysaan.
Ñoo ngi tubaat bu baax te jéggalu.
Wallaay. Tey sa kàddu yi soññee ci biir émission bi ak kàddu yi tàggatoo yi ci biir émission bi. Waaw Aïcha, waaw.
Bu ko defee ñuy soog a jéem a tëj émission bi.
Waaw Aïcha, bisimilah.
Waaw.
Waaw.
Soxna Jaara sa géej gi aduna mënu ko xaw lin si wal jenne aw fin malakil mënu ko xaw.
Soxna Jaara sa
géej gi aduna mënu ko xaw lin si wal jenne aw fin malakil mënu Bismillahi tema jóg way fi ngan gili sengo way njuuma jommalul boppam soxna Jaara mu def.
ko xaw. Maam Jaara bismillahi te ma
Way fi ngeen gele sego way njuuma jommalul boppam soxna Jaara Ba muy del seeni feeñaate yaram wa def wo ndaw soxna Jaara bu geeyoon kon mbinde fi tey dunu bew.
moo def day. Ba muy del si di feeñ
ñaate yaram wa def waaw ndaw soxna Jaara bu geeyoon kon mbinde fi tey Waayiw nga te way nga te forox nga te for nga dellu noppi di sellal yow la Yàlla jox
dunu bew. Jaara waaye yiw nga te way
way nga te forox nga te for nga dellu noppi tey sellal yow la Yàlla jox Boo defoon suq ak cuune dunu wan kiinu wóolu doj la doj xaajul cib nen soxna Jaara lan wóolu.
barke. Boo defoon suq ak cuune
dunu wan kiinu wóolu doj la doj xaajul ci ab nen bu sa baali doj la doj xaajul ci ab nen soxna Jaara lan wóolu doj la doj xaajul ci ab nen
soxna Jaara soxna Jaara lan wóolu.
Nuy ji ay dëkkandoowam nuy ji jëkk jigéenam soxna Anta Njaay mbokkum taala Anta Mamaara.
Nuy ji ay dëkkandoo
ndoowam nuy ji jëkk jigéenam soxna Anta Njaay mbokkum taala Magal leen borom Gaawaan di rakki Bambay jaamam jam sa ir la jambaatin la moo waral mu deb xaadam.
Anta Mamaara. Loolo waral borom
Gaawaan di rakki Bambay jaamam jam sa ir la jambaatin moo waral Jam sa ir jambaatin moo waral mu deb xaadam.
moo dem xaadam.
Jam sa ir la jambaatin moo waral Toggu deego jeebal taala Anta dem rooti donga yay xayub toolam soxna Jaara moo sellal.
moo dem xaadam. Toggu dekki ya
jébbal taala Anta dem rooti donga yay xayub toolam soxna Jaara Donga yaa mu daarootal seen jener ba muy niital Sawru Faal Sëriñ Tuuba ko jafal ba mi leeral.
moo sellal. Donga yaa mu daaroo
Rootal seen janeer ba muy niital Sawru Faal Sëriñ Tuuba ko jafal. Wax leen maam Sawru Faal borom Tuuba ko jafal ba mi leeral.
Sawru Faal Sëñ Tuuba.
Ana soppey maam Seex Ibra Faal maam Sawru Faal borom Tuuba ko jafal ba mi leeral.
Sawru Faal Sëñ Tuuba.
Kuy bay Faal jógal jaay waay maam Sawru Faal borom Tuuba ko jafal ba mi leeral. Sawru Sëñ Tuuba ko jafal.
Faal
Wax leen maam Sawru Faal borom Tuuba ko jafal ba mi leeral.
Sawru Faal
Sëñ Tuuba ko jafal ba mi leer. Barke borom Tuuba.
Waaw, di si bégge bu baax. Turandoo soxna Jaara yëpp rek.
Waaw.
Macha Allah. Waaw, yaa Ndeye Fatou, sa kàddu yi tàggatoo ci biir émission bi ak lan ngay soññe?
Xanaa di jégalu bu baax rek. Jégalu bu baax a baax ndax baat bi ku ne xam na ni soj mi moom a jàpp. Bëggoon nan mu gën a neex ndax di sant bu baax nag sëñ Cheikh Aliou. Bu baax a baax. Di ko ñaanal sunu borom bi. Yan bi ko Serigne Touba yan mu yeggale ko.
Amiin amiin.
Ci jàmm ak salaam.
Allahumma amiin.
Di ñaanal waa Daaru Xudoos yëpp. Di ñaanal nag ki nga xamante ni moom moo ma solal nii nag. Muy soxna su peex. Bu Ablaye Mbay Peex.
Ndeysaan. Baye
Tuba waaw. Ki nga xamante ni moo ma jox kol gi kaska bi nga xamante ni ma nga jóge ba Dubaay. Makkatal mu karam. Di soxna Umu Xayri.
Ndeysaan.
Ndax maa moom sama seexu Màkka la. Dem bi ma ko waxee la ni ma xaaral ma jox la kol goo xamante ni moom ngay koloo ci émission bi. Kon ñun li nga wax léegi, li ma wax léegi rek mooy xasaayid yi boo ci nekkee Sëñ Tuubaa la yoral boppam. Sunu baay ba moo ko daan wax. Ñun lu nu gis la. Ndax daawul dem fenn. Bi mu demee ba nga xamante ni jàngatul yëkkateetul boog laa bëgg a wax. Foofa la ko Sëñ Tuubaa di fekk, foofa la ko gën a faye. Kon lii ñu nekk nan ci sax rek te dëgër ci. Te sellal ko. Te fexe ba kenn du ci duñu ci gis ci lu nuy xeebe. Loolu rek moo am solo. Ndax ndigal nag caabi la. Bu ëppee du ubbi, bu manqué du ubbi. Kon sunu borom bi defal nu tawféex. May sant sama mag ju jigéen yi ma àndal. Kii mooy sama taawu yaay. Kee sama doomu nijaay la. Kii sama rakka. Kii tamit sama rakka. Kii sama maga moom tamit. Ak mboolem ñi nga xamante ni ñoo toog nii ñoom ñëpp tey jii fii ñuy màggale kër Baay Ablaye Ñang la. Mooy ñaareelu këram. Sama yaay fii la nekkoon. Heure bii daaw mi ngi fi. Waaye Daanaka mi ngi woon ci tawat ji ba bi ci bisu màggal gi la nelaw, muy ajaratu màggat mbay. Kon ñoo ngi koy ñaanal moom tamit sunu borom bi yeesal yërmande ci kawam, mook sunu baay ba baay Abdoulaye Niang ak mboolem ku mu daan àndal, rakkam ja baay seer ak doom yi jiitu ji, ñi jiitu ji ñëpp rek, sunu borom bi jéggal leen te yërëm leen. Ñun ñi fi des desandi, sunu borom bi bàyyi nu fi te saxal nu ci njub nag.
Wallaahi amin.
Ci jaamu Yàlla.
Allahumma amin.
Ba nu fekki di la ñaanal soxna Maymunatu, émission bi boo ci jógee yàlla na doon émission yi émission fii ba Europe. Barke alxuraanu karim, barke sëñ Fallou mii ak maam Cheikh Ibrahima Fall mi nu tiim, di ñaanal ñëpp nag.
Voilà, jërëjëf sunu yaa booy Yandé Fatou Niang, yow it dañ lay remercier bu baax a baax, ndax yaakaar naa émission bi daaw lañ ko kale woon, far Yàlla mi dara tawul suñ waaw boobu la sunu maam ji xaw a noonu tawat, macha Allah. Yàlla na sunu borom yokki leeram ca barzaq Muhammadiyatin te mu fekk fa sunu maam Abdoulaye Niang ci àjjana yu gën a kawe ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokk yi, li lañ leen indiloon tey si seen émission xam la jànkat yi, ñu ànd koog sunu xarit, sunu référence bi nga xam ne mooy yaa booy Yandé Fatou Niang, nga xam ne mi ngi nekk ci yëngu ci xasida yi, mu sellal ko lool nag te mën lu muy def lool nag, macha Allah. Yàlla sunu borom may la lépp loo xam ne mbébét boo xam ne sunu maam Abdoulaye Niang bàyyi woon na ko fii, Yàlla na nga ko mottali ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Sëñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye ci barke Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké. Waaw, kontaan nañ lool ci émission bi, ndax lii moom doon na loo xamante ne lu ñu yàggoon bëgg la. Waaw, ndax man maam Abdoulaye Niang jàng woyam yëpp laa mën, bu may fóot wala may togg damay woyantu rek, ndax man daanaka it li leen dal moo ma dal. Ci ëttu xasida yi laa màggee, fa laa yoroo ba toll ni ma toll, macha Allah. Kon nag Yàlla nañu suñu borom saxal si njub rek ak si baax ak si bëgg Sëñ Tuubaa te nangu koo liggéeyal ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.